Di xool tamit xale yi, ndaxte naan leen thème bi lii la, ku nekk nga woo ko, envoyé ko thème. Ñuy inspiré wu. Tey du loolu. Tey ku nekk demal ak sa background. Waaw. Rédaction en préparation, les techniciens, régie, layti ba préparer le thème bi, ngeen rédiger ko ni ma leen ko waxee. Ni mu amee noonu laa bëgg ngeen positionné ko. Ñu ne ku iñaane sa ndono sa deewi ñaaw. Ñu ne ku iñaane sa ndono sa deewi ñaaw. Ah, ñoom de li ñu tuddee iñaane sa ndono, nee nañu mooy nga yor ak njaboot, sunu borom mëne la gan, nga yor say kër, yor say bien, yor say oto, dem ba tollu jamono léeg-léeg nga ne téq kër daal di koy jaay, di commencé jël oto yi di ronxat benn par benn di jaay, daal di tabax këru Tuubaa wala këru Tiwaawoon wala këru Njaasaan, wala nga takk kër lew na Ñaseen nga tabax fa kër. Te xam ne sagar lu mu yàgg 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 cib sën lay mujj. Déglu leen baax li ma la wax. Sunu borom mën a la gan, nga yor ay njaboot, nga njaboote leen, dama dem ba mujj nga jël sa alal di ko saccagé, di saccagé sa alal, di dem di toxu dëkki feneen. Am ñu ko tuddee ne kooku daal dafa iñaane ay ndonom, ndax lu toll ne këru Ndakaaru nga am ko, jekki-jekki rek daal di koy jaay, am ci benn ñaar ñett, jaay ñett ña. Ñuy wax nga toxu Tuubaa, ñuy wax nga toxu Tiwaawan, ñuy wax nga toxu ba Njaasaan, ñuy wax nga toxu Léona Ñaseen wala Cene ba Cekkeen. Ñu ne ku iñaane sa ndono sa dee ñaaw, ndax mi ngi tàmbale di jaay otoom, di jaay alalam, di génn, di ko sàkkal pexe, di jéem a toxu, di jéem a dem feneen.
Sa ndono.
Man lànk naa. Waaw.
Noo lankee, papa?
Bu ko iñaane sa ndono sa deewi ñaaw.
Waaw.
C'est pas vrai.
Pourquoi ce n'est pas vrai?
C'est pas vrai. Yor nga ak njaboot.
Waaw.
Yor nga sa ay doom. Yor nga ñoo xam ne ca tuut tànk yaa leen yore ba nu jóg ba tol ni yow, ëpp la ëpp la doole, seen ndey nekk ci kër gi. Jàngal nga leen école. Yow ba liggéey jotee liggéey nga. Yaa ngi ak ay taaxi kaw ci dëkk bi, yaa ngi ak ay oto, yaa ngi ak lépp. Waaye yow mii sa baay déggalul la. Beru nañu ànd ak seen ndey def bolok, ñële ànd ak seen ndey, ñee ànd ak say ndey. Amu ci kenn ku lay fastel xànc ak moroomam. Léeg-léeg nga dégg sax ku la ginnaawu jaay sa alal, nga wax ne ah diwoo ma ko jaay. Dootoo ko mën a dem tribunal, dootoo ko mën a nangu, ndax jant boo demee tribunal ba nu nangu ko tey, ka nga xam ne moo ko jaay su ko neexee mu topp ko poursuivre ko, te kon ci kaso bi lay mujj. Ñépp na la noppi, sa dooma alalam la jaay. Te am ay rakk, am ay doomi baay, am ay doomi ndey, am ñu mu bokkal, ñi di dox ca suuf di dagg di jaay. Léeg-léeg sax ñu jaay sa kër goo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp, waaye moom nga dénkoon kayit ya ndax wóolu leen. Mais léegi yaa ngi jëm mag te yor nga lu baree baree bari.
Waaw.
Am ci ñoo xam ne dinañ dem ba di doxee jëfalin woo xam ne yow dinañ la woon mbaa sax ñu dugal sa kii, ñu dugal ci sa nopp bi ne li ñuy xaar rek moom mooy nga génn àdduna yow.
Allahu akbar.
Waaw, am na. Am na ñuy menacé seen baay.
Doy na waar. Ah bon?
Di yàkkamti seen baay génn àdduna, di yàkkamti seen baay dee ba nu mën a jekku alal ji. Góor googu asma su toogee ba si yàgg, xool boppam, wut fu mu rawalee boppam, jaay ay biens, dem jege ji ab sëriñam, ndax nee nanu ab dof ak màggatu murit ñoo yem jikko.
Waaw.
Ab dof lu mu yàgg-yàgg, loo ko tëj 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 tëj, dina am bis boo xam ne dina picc ku génn dem ci marché. Màggatu murit lu mu yàgg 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 àll, Lu mu yàgg-yàgg Ndakaaru, am na foo xam ne su demee ba toll fa, am xelam dootul nekk fenn fu dul kër sëriñam lay ñibbi. Su demee ba tële ba màggat, am xelam dootul nekk fenn fu dul kër sëriñam. Lu mu yàgg-yàgg day ñibbi kër sëriñam. Màggatu murit, foo fekk màggatu murit, lu mu yàgg-yàgg ci kër sëriñam lay mujj.
Très bien.
Moo tax may la sagar day ñemeb sëñ.
Très bien.
Ndax lu mu yàgg da koy jege ji. Dégg leen nag li ma leen dama ne doom ju la amalul njariñ du faste xànc ak morom ma dem ba ñeme laa menacé di la ginnaawu di jaay sa alal, ngay wax mu ne la soo deewee. Ak kii kay kon jarul ngay xam sa bopp. Ginnaaw yow loo fi bàyyi lu nekk, luñ ca def sa ginnaaw lu nekk, ëllëg yomal xayam dina ci sa kaw lay reposer.
Très bien.
Ci sa kaw lay dal. Dinañ la ko laaj ne la lan moo tax lii mën na la tooleen dara, doo wut foo rawalee sa bakkan. Seet sa këru Tuubaa, seet njaboot ña la gën a déggal, nga ne leen maa ngi ñibbi. Sooy dem nag gaareel oto ne képp koo xam ne yaa ngi wéy ci sama ndigal, duggal ci oto bi, maa ngi ñibbi Tuubaa wala maa ngi ñibbi Tiwaawoon wala maa ngi dem Njaasaan wala maa ngi dem bërëb sàngam.
Waaw.
Ku la déggal dina daw dugg ci biir oto bi ànd ak yow.
Très bien.
Képp ku la déggalul daal ne miin na Ndakaaru du dem. Ah, su boobaa nag moom ak Ndakaaru.
Kon mi Mi ngoog, thème bi di qui ne laisse pas un bon héritage aura une fin brutale.
nu xool ak muñam.
Sophie Gueye, Pape nee na c'est faux.
Qui ne laisse pas un bon héritage aura une fin
Brutale.
Oui, voilà.
Léegi nag Sophie Gueye.
Qui ne laisse pas un bon héritage aura une fin brutale.
Pape nee na
C'est pas vrai.
Pape nee na c'est pas vrai.
C'est pas vrai.
Maanaam ku iñaane sa Sa deewin ñaaw.
sa ndono, sa deewin ñaaw. Déedéet.
Moom nag def na thèse am. Nee na bu dee da nga am ay doom yu la déggalul.
Waaw, def na thèse am. Waaw.
Bu fekkee ne da ngaa jaay sa alal bi nga liggéeyal sa bopp.
Waaw.
Ah, dund ci balay génn àdduna, sa deewin du ñaaw.
Waaw, xam nga dafa am alal bi fii ci àdduna mooy ni nga ciy dundee. Am njëriñ bi mu lay def wala lor lorte. Mooy soit da lay jëriñ, alal bi jëriñ na la nga génn àdduna, mu jëriñ la ba jëriñ la fa nga ne ci sa bàmmeel.
Mel na ne.
Wala mu lor la.
Loolu ca ña nga bàyyi ginnaaw lay doon.
Dëgg la papa, maa ngi ñëw si développement bi. Xam nga asma, alal day wane jikko. Wolof mësta làkk dëgg bu gën a leer loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu amee as tuut nga xam ki ñu doon dëggantaan. Dañuy jël seen alal def ko arme di ko geereeg doom jaam yàlla yi. Te dama gëm ni alal wërsëg la papa, yàlla di ko dénk ku ko neex asma.
Waaw.
C'est pas parce que da nga gën a muus moo tax yàlla ni yow da ngay am alal.
Waaw.
C'est pas parce que da nga gën a baax que yàlla dafa ne da ngay am alal.
Waaw.
Da nga bokk ci ñi yàlla wërsëgalee plus que say morom. Mais ñu bëri comprendre duñ ko noonu.
Waaw, léegi.
Nga am alal ba pare am beneen alal ci biir alal muy njaboot. Am alal matériel mooy li ñuy woowee ñun alal, am beneen alal ci biir alal. Bu génnee àdduna, n'est-ce pas, li ñu fiy bàyyi.
Waaw.
Chaque jour ma wax ko bu ñuy def thème. C'est le meilleur des héritages mooy éducation de base. Te éducation de base loolu la nit di donn ci waajuram. Mu doon héritage bi gën a mag pour mu mën a gérer alal bi nga xam ne mi ngi ci ginnaaw. Muy troisième point bi papa wax, saccagé, maa ngi ciy ñëwaat. Am na noo yaree sa njaboot, boo génnee àdduna mënuñu ko saccagé. Ndax de ton vivant yaa ngi leen di wan nan la ñuy dépenser alal ci lu baax. Wala rek nga lajj seen yar, ñu xaar ba nga génn àdduna ñu pasar pasaree sa alal. Kon ñaari alal yi daa ànd: alal bi la yàlla jox ak alal bi nga xam ne mooy sa njaboot, nga war leen yar ngir ñu mën a sàmmal la alalu matériel bi. Beneen bi mooy tey dafa am ñoo xam ne seen alal dañ ci topp seen nafsu asma. Mooy am nañu kër yu dul jeex, seen njaboot alal gi dégg rek lañ ci am, dégg kese. Seen papa mi ngi maye ay kër ca biti, seen papa mi ngi maye ay terrain ca biti, seen papa mi ngi, mais jàngalu leen bés bu ma génnee àdduna la ma fi jot a am nan ngeen koy gérer. Nee naa Sénégal rek ngay gis dëkk boo xam ne nit day am waajur bu am àdduna ak li ci biir, parfois sax pour mu entreprendre asma day dem àbbi alal feneen, di dem uti investisseur feneen. Fayal nga sa doom ba mu jàng, am na ay diplôme, amagul liggéey, nga la jëlal sa alal jox ko ne ko démarrer sa business, après nga fay ma. Mooy ne tey mettre say doom ci situation boo xamante ni ñoom bés boo leen wanee ginnaaw wala du ñu toog papa di la ñaanal nga teel a génn àdduna. Mais jël sa alal mu nekk ci sa nafsu, nga nekk ci, nekk ci, nekk ci. Am na sax ñoo xam ne dañu dem asma ba bu seen papa génnee àdduna la ñuy découvrir ne sax ci ay det lañ doon dundee. Wala déggoo ma?
Ci ay dette lañ doon dundee, c'est-à-dire tu as un père mu génn àdduna, alal bi mu fi bàyyi yépp ngeen koy fayee bor. Alalu àdduna kase la woon, mooy ne ñi ngi la doon ñee tey, suba ñu yërëm la, parce que ton père s'est endetté pour vous nourrir. Héritage mooy loo xamante ni sekk tas na kër yu bari. Fii ay nit lekk nañ fi alalu jirim bu dul jeex. Nit ñi fekk nañ ku defar ba baax, ñu naan diw ak a baaxoon, mu génn àdduna, njabootam sànku ngir ñi téye alalam, ngir ñi mu wanoon yoon bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a téyal alalam. Sa ndono bu ñaawee dafay fekk ne tey ñi la waroon parfois baaxuñu. Maa ngi ci héritage familial au-delà de sa ndono bi papa doom. Am na ñoo xam ne ñoo saccagé héritage u jàmbur, te du ndono, du njaboot bi, du doom ji de, dañoo jël lépp fuuf lekk alalu jirim. C'est pas pour rien mu am saar yu ci génn nag, ay hadis yu ci génn nag. Dafa am ñoo xam ne mooy seen passe-temps favori. Jotuñu sax yàq sa ndono, ay nit a toog lekk sa alal ne ci furaas bàyyi la dans la misère. Fi may daanelee mooy boo ci deful la nga ca war a def de ton vivant, boo yarul sa njaboot ñu yàq ko. Da ngay dund am tur bu rafet ci lu baax, am alal bu dul jeex, mais say doom nekk des personnes yu irresponsable sekk. Moo tax booy dund, papa, je suis d'accord, bu la leeree ne boo génnee àdduna ñu yàq sa alal, nga jëfee ko lu baax, defee ko lépp, dencal leen fu ñu ne nag ak xëy na as tuut. Maa man maa ko wax man Sophie, te la ca baax, la ca gën a baax ca la nga xam ne am nga ko, mën nga ko, nga defal ko doomu aadama yi, mooy investir nga ci sa bàmmeel. Nit génn na àdduna, nit ki jël alalam investir ko ci lu bon. Nit génn na àdduna, ngay dégg ñu ngi leen retrouver ci tel endroit, ñu def nangam ak nangam. Nit génn na àdduna, nga donn ko alal bu dul jeex, jël ko def ko foo ko warul def. Kon est-ce que waroo xoolaat phrase bi, d'accord ne effectivement, répétel asma ko.
Mooy qui saccage son héritage.
Déedéet, wolof bi, wolof bi.
Ah, sa ndono.
Ku iñaane sa ndono, sa dee ñaaw.
Affirmatif, papa.
Da nga d'accord ak papa tey?
Déedéet, moom mii dafa ne non, ma ne dëgg la. Li wolof lépp foofu dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Su la neexee.
Mi ngoog Seck.
Mais tey téléphone yu baax na.
Waa, téléphone bi baax na, dinañ si ñëw si kanam tuuti. Papa Seck. Kon nag Wolof Njaay dafa am lu mu wax. Sophie nee na dëgg la, papa nee na du dëgg. Mooy ku iñaane sa ndonu, sa deewin ñaaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lu am la.
Li ma wax lu am la wala léegi lan moo am?
Non, yow li nga wax ànduma ceeg yow ci li nga wax.
Amul ah.
Maanaam li Wolof Njaay wax mooy dëgg.
Li Wolof Njaay wax mooy dëgg.
D'accord.
Et di ñaanal Yàlla aussi Sophie Diatta, Yàlla woyofal yaramam.
Waa, amiin waay, amiin yaa rabbi.
Lan moo ko dal?
Dane ma yaram dafa xaw a sutante rek.
Dafa jagadi.
Mais loolu jar ko wax ci plateau.
Waaw, dafa xaw jagaji.
Waaw, mais d'accord, comme suñu nit la ñun ñëpp rek.
Xam nga ne wax naa ak man bi may ñëw.
Dégguma loolu, maa ngi jégalu waaye.
Man maa la woo.
Ñun Sénégal ñoo demee noonu ñoo
Man maa la woo ne la ñëwal.
Sàmm.
Jërëjëf.
C'est pas raison pour ngay taxaw di tudd ak tëddam.
Waaw. Papa. Papa, papa.
Non, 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 nee ko waaw.
Dëgg la. Waaw, d'accord.
Man maa la woo ne la ñëwal.
Waaw, papa.
Waroo fee tudd oppam wala dara.
Waa papa, gan la, dañ koy ganale.
Kan mooy gan?
Moom mi.
Laa ilaha illallah.
Doomam la.
Ah.
Mais du doomam tamit. Faal.
Faal.
Mais moom nag day ñàkk njaboot.
Waaw.
Noonu la de.
Papa déstabilisé na ko nii. Bu ko nangu de.
Non, day
Waay yow, waay yow, yow.
Papa, bu ko nangu.
Nuyu.
Wolof Njaay nee na ku iñaane sa ndonu, sa deewin
Xam nga non, mën naa sama bopp. Sa deewin
Sa deewin ñaaw.
ñaaw.
As.
Alhamdulilah.
Bataille psychologique la doon def. Papa ak yaa grave.
As.
Xam nga bu doon mbër la.
Nii lay
Waaw.
Dama naan ci daanu la dëkk.
Ah.
Ndax bërki démb nee na bu betteeg jabaram ak góor rey ko. Tey mu taxawate ne am na foo xam ne bu fa jamono tolloo.
Waaw.
Mu jël alalam jaay lépp. Seet la mu mën a joxe mu joxe, mbaa mu taxaw ci buntu kër ga ne ñëw leen ñu dem, ku demut ma bala fa.
Ñëw leen lu dem fan?
Dem dëkkeeg sëñ bi. Ndax retraite am lay marqué ji. Et di wax ni Sophia aussi. Dégg naa la. Moo tax man la li nga wax rek ci lay ànd ak yow. Man dëgg laay àndal. Xeexuma kenn ci leen. Ndax dafa am ñu ñu toog di ñu déglu.
Dëgg.
Am nañu paan te mënuñu ko gën di ko laaj ci li ñuy wax, ñun la ñuy xool. La ma wax ak la nga wax ak li kii wax ak li soxna si wax, ñu seet la leen ci arrangé ñu jël ko.
Dëgg la.
Moo waral gis-gis dañ koy partagé. Et di wax ni gis nga valeur bi rëy ci éducation.
Oui.
Ci héritage. Mooy dama ci bindoon benn roman dessiné ci.
Ah bon?
CM2 dañuy waxoon le laboureur et ses enfants. Le rabouleur sans parle à ses enfants. Sans témoin.
Gardez-vous, leur dit-il, l'héritage que nous ont laissé nos parents.
Bàyyi mu eggali ko.
Un trésor est caché dedans, je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera
Taxaw taxaw Seck. Eggali la labouré
Travail prenez de la peine.
trouver.
C'est le fonds qui manque
Taxawal Seck.
Fouillez, bêchez, ne laissez nulle part où la main passe et repasse.
le. Un riche laboureur s'entend sa mort prochain.
Seck doo ko may. May ko mu eggalil ma.
May ko, may ko, may ko papa nga ne.
Non, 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 non.
Non
Déedéet, non, non.
Non, eh yow papa, yii xeetu tubaab yi ma.
Day yomb, dafa yomb.
Non, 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 papa.
Day yomb.
Dama bëgg boo commencé Seck récitation kii bi.
Day yomb.
Papa, yeggali ko.
Day yomb, dafay yomb.
Un riche laboureur s'entend sa mort.
Barke waaw, sa mort prochain.
Oui.
Waaw, mais non, bàyyi mu jeex, non.
Non pas doo nit nag.
Non.
Non Seck avance avance
Il appelle ses enfants, mu ne.
Waaw, waaw.
avance. Non, kontaan naa nag de, kontaan naa.
Waaw.
Ma bind ci beneen texte,
Ne ko un trésor est caché là. La ilaha illallah.
danaa ci ñëw.
Non, kii non, xamuma sax.
Mbay, xam nga
Ah papa, xam nga li yëpp.
Waaw, école 2 laa génnee.
Waaw.
yow yaa gën a gore ci ñuy def promotion école 2. Yow yaa ngi joué sa partition ci école 2 ba ak ci groupe ba.
Waaw, lu tax nga ci maanaam. Waaw.
Mais tey li ñuy waxtaanee dafa am solo.
Waaw.
Bu dimbale ma rek tey nga ñëw ci thème bi te bàyyi historique bi, ndax lii ñuy wax may ma rek ma ñëw.
Ah, j'oublie l'histoire.
Non, déedéet, mooy école 2 bi may ñu tuuti rek.
Je laisse l'histoire.
Maanaam dañoo bëgg nga ñëwoon ñu ci thème bi ndax dafa am solo, dafa toj kër yu bari, yàq lu bari ci àdduna.
Yow gars yi suñ duggee.
Dëgg la.
Bokkuñu sax tànk yi ñu footballé mbay. Man je suis avec mes deux pieds, avec la tête.
Ah.
Non, ki moom ma ëpp background.
Wax la ni la tax sama xel dikk ca loola, le laboureur et ses enfants, ndax donay africain mooy ñaq, te ku ñaq sa alal yar sa njaboot.
Ki moom ma ëpp background.
Dëgg la.
Le meilleur d'un être humain mooy héritage bi mu am, ndax dama ne bala ngaa dugg cim réew di ko laaj, ngay dem ba ci biir ñu naan la ndegam xam nga sa bopp, bala ngaa jug réew di wax ñu lay woo di laaj ndegam xam nga sa bopp, war ngaa xam yow sa bopp kan nga pare. Ndax dañ ne ñaari goro leen jur nga jund ñetteel leen, xam ne sa ndey di bañ muy wàlli boppam, ndax buggu laa dégg mukk ci lu mu la war te dégg.
Ñetteel leen.
Bu sañoon même boo amul dara sax nga am jàmm, ba bu ñëwee wópp xelam du dem. Kooku daa am lu mu la yaraale, nga xam ko ci moom mooy mbañ gàcce. Sa bàyyi la même chose, nga xool li mu bëgg ak li muy bañ ci naqari deretam. Ndax wolof dani ku ñemee dëgg naqari deret, ndax doo bëgg a tooñ, waaye mën nañ laa tooñ nga jéggale.
Dëgg la.
Nga yar say doom ci ay valeur, mooy ñaari li constitué. Nga xool say maam ndax ñañ fi doon way ba dem ba tey ñu ngi leen di way, waaye nit ñaa ngi leen gën a tiitaroo. Te tey foo demee lañ fa bàyyi bu dul jàkka ak jumaa, bàyyiwul fi dara ci alal. Kon patrimoine bi gën a wóor mooy xam ki nga doon. Ñun nag dañoo bafoué suñuy valeur, moo ñu yóbbu fii ñu yegg si tey ci ñun ak ko mel ne Mbaye Ngoné ak ci ñenn suñuy doom. Ndax nit da ngay am kilifa, ndax boo amul kilifa kay mujjee doon sa kilifa, la mu lay apporter du la arranger. Ñu ñëw ca ndono gi nag. Kon ba tey dama lay indiwaatal beneen yoon, ndax dañu donn ak doon bokkul. Doon c'est se référer. Doon sa baay ba mu jeex ci jikkoom, ci ngorom, ci liggéeyam, ci jomam, ci diineem. Doon nga sa baay. Doon nga sa baay nag ba ko fi, te buñ la ko joxee du la jaral dara, ndax ndoneel barkeelul, dañ la ko delloo. Ëllëg loo ca def yow lañ koy tonn bu muy res ba jaaree yoon. Baay ba la mu waroon def def na ko, liggéey na ba fi teraanga, ba ko fi njabootam, yërëm leen, ñu jot ci fawee ko. Kooku seen bopp lañ ko def, ndax miraas ba ñu ko miraasee rek la ko lépp wàcc. Mu des nag ci nan la ko amee, ndax alal boo ko amee ci ñàkk, sa njaboot yam ci ñàkk, nga liggéey teg fi, jàngal leen liggéey, bala ngaa dee sax ku ne tege ci yoonu liggéey. Waaye doom bu tëddee yow foo wax mun la fii day métti, narta ab jom yow lay visé heure bu la jekkoo rey la. Ndax damaa waxoon ci jamono yi ñu génn, ñu nit di nga takk sa noon, di nga jur sa noon, di nga ànd ak sa noon. Qu'est-ce que ça veut dire? Takk sa noon, wax naa ko fi barki démb, ni ko nopp ak bëgg ak cofeel bokkul. Ndax ki nga xool nii rek nga gis jëmmam, corpulence am, te gisagoo jikko mu neex la, yow jikko neexagu la, yow bind bee la neex, heure bu supp koo nga ba ko fa. Moo ki ni salaamaaleykum gaare oto yor caabi, xoolatoo jëmm ja, alal ja ngay xool. Heure boo ci duggee alal la ci dugg, boo ci génn alal la ci génne.
Moo tax keroog mu ni Cissé fii, ma koy nuyu de passage, Cheikh Cissé, ni ko da ngaa def ci jigéen 14 millions mu sëy la 14 fan, loolu la xaaral ci moom faye ko ne dem na, waaye bu ko toppee musiba am na ko ba mu dem, te loolu mi ngi dund waaye mi ngi am wërsëg.
Ci Yàlla.
Jabar jooju nga yor mu doon sonnoon te xamoo ko, alal boole la ak moom, moo lay posone, moo lay boole ku la agressé, moo lay naqaral ba nga dee, mu jël sa alal fay ko, amut jom. Ki nga xam nag dalaa bëgg ci xol, du xalaat loola métti, heure boo dikkee ci yow moo ngi xool lan mooy sa problème ba mu taxaw ca. Kooku ci soxna yi mooy ki ci gën, ndax xoolul li nga am, te xol du màgget. Ma wax la ko Sofi, gis nga jigéen foofu la tane góor, lu muy gën a gudd fan di gën a nopp jëkkëram, bu dee da koo bëgg.
Waaw, dëgg la moom.
Bu dee da koo nopp nag moom, nobel ga bu jeexee, benn période la woon, développé nañ période boobu, mu gis ni ma ngay changé, mu changé ko fa. Moo naan ku naan ku dul toxu xamoo fa dëkk neexee, d'accord ma. Doom ji wax naa ko sànq, ndax fa muy waxee ne ku iñaane sa ndoro sa deewin ñaaw.
Waaw.
Mooy dangaa dem ba li nga am yéene woo sa ko, woo sa ko sa njaboot, waaye à qui la faute? Boo leen yoroon di ngeen yegg si fii, yaa ngi ut alal ba taloo yar sa njaboot. Benn ci la amatuñu léegi. Kon jur nga sa noonu, mu des ànd ak sa noonu, mooy koo xam ne heure bu la gisee ree, boo leen jiitloo bala ngaa wax moo njëkk a wax, xalal la yow, te heure bu ñu tegee paaka moo lay njëkk a renti. Waaye nag ba ca gën du dono ja, donn ja moom a ko gënal, ndax ñaare dinañu jaay kër, ku ko jël dem ut appartement, tàmbalee lekk ginaaram ak kañ ñi daf la coppite xaalisam, jógee ci dëkk bi dem ba Touba def ko fa la mu amas ñëw, mu mat ko kër, mu toog fa daal di négal ma xaar Yàlla, moo leen di ëpp mucc. Ndax xoolul woon alal jooju, te képp ku teg bët ci alalu baayam mooy amut jom. Le laboureur nag la ma waxoon doom ya dëgg la. Le laboureur et ses enfants. Ah.
Waaw, yeggali ko, yeggalil poème bi, ndax ñi seetaan remémorer seen primaire, seen élémentaire.
Waaw, parce que Dañu le laboureur et ses enfants.
Lan la leen waxoon?
Le laboureur sentant sa mort prochaine fit venir ses enfants. Loolu mooy baykat bi ak njabootam.
Waaw.
Du mu demee ba yëg ak mu jëntal ci yaramam, mu woolu ak njabootam. Et leur parla, ma nga leen di wax.
Waaw.
Sans témoin, lu kenn fekkewul, lu dul ñoom ak Yàlla. Leur parla sans témoin. Gardez-vous leur dit-il. Maanaam ma nga leen di wax ni téye leen seen ndono, leur dit-il, l'héritage. Maanaam li fi seen waajur bàyyi woon, que nous ont laissé nos parents, maanaam suñuy maam. Doom yi di xaar alal, mu leen un trésor est caché dedans. Njariñ wër na ci biir suuf, xaw ma fan la fi nekk, je ne sais pas l'endroit. Mais un peu de courage, maanaam ma nga leen di delloo ci jom ak fulla ak fayda. Di ngeen mën a gis loolu lan la. Vous le fera trouver. Gardez-vous, dit l'héritage que nous ont laissé nos parents, un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver. Daal di leen fouiller.
Chercher.
Seet leen, daw leen, wëlbati leen, dëpp leen, dëppati leen. Fouiller bêche na, laissez nulle part, bu leen bàyyi fenn fu seen loxo jaar te jaaraatu fa.
Très bien.
La main passe et repasse.
Le père mort.
Les enfants autour du champ. Nekk ca la leen seen bàyyi waxoon, ndax loolu la leen fa bàyyi.
Kon
Muy ndonoy jom, ndonoy fulla, ndonoy fayda ak ndonoy yaay kan. Ndax nag ñaar yi ku ko defal sa bopp doo ko rëcc. Boo liggéeyee saña yaakaar revenir à tes besoins. Mais soo jaamoo Yàlla, saña yaakaar Yàlla. À tout à l'heure.
Mi nga.